Asalaamaaleykum mbokk internet Bawol TV, Pël bu rafet mu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm, di wax ne Yàlla na jàmm yàgg, di nuyu diaspora bi, sama xarit yooyu. Tey nag ma seet si ndaanaanu làmb, ndaanaanu bërekat, mooy suñu papa, suñu nijaay, suñu xarit, muy Père Birahim Ndiaye, ancien lutteur, ba tey nekk ki nga xamante ne mooy délégué de quartier unité 22, di papaay mbëri, yoraat école de lutte, mu noon écurie, école écurie dan Père Birahim Ndiaye.
École de sàkku xam-xam.
Sàkku xam-xam, yor fi xale yi nag, di leen tàggat, di leen won naka la ñuy bëree, lépp dina leer. Ñu wax fas yéene waxtaan ak moom ci carrière am, ndax nee naa leen bu ma toogee suñu genre papa yi warta mun a yomb, doo ñëw rek patam patamee ko, faaw nga xam carrière am, xam lu ko dugaloon ci làmb ak lan lay def ci xale yi nga xamante ne ñoom la téye tey. Te dama leen di faral di wax ne leen séentu asamaan jarta buuxante, fu waaye taxaw gis mën a dox nag, xam fa nga jëm da caa gën a wóor. Père, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw, jërëjëf. Auzu billaahi min sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Waaw, maa ngi leen di nuyu yéen ñi nga xam ne yéen mbokki
Bawol TV.
Bawol TV, di ko commencé ci si Assane Ndiaye, di sama doom, di sama lépp, nekk xale bu baax ko di gis mu làmb, mu taxaw ci taxawaay bu rafet, wax dëgg Yàlla. Sonn ci lool nag it, góorgóorlu. Kon tey jii su demee ba ubbi si, dama koy kontaan, dama koy ñaanal sitam bi, Yàlla na ci Yàlla def mu am ci ndam. Yéen ñi ngeen bokk di ko liggéey tamit, yéen Yàlla def ngeen am ci ndam.
Amiin yaa rabbi.
Dégg nga, ngeen mu am ci réussite totale bi barakatu rasul, Yàlla na ko Yàlla defal.
Amiin.
Gannaaw ba loolu it, maa ngi ñaan ñi ñuy seetaan ñëpp, sama kàddu gi Yàlla na Yàlla def fekk ñu nekk ci jàmm. Di ñaan ay wi nga xam ne moo nekk ci monde bi, muy feebar bi, tiis wi nekk ci monde bi ci ñëpp, Yàlla na ko Yàlla teggi.
Amiin.
Yàlla nañ ko Yàlla de nettali di leen toog, Yàlla nañ Yàlla dimbali ñu, teggil ñu ko ba ñu toog bokk ci ñi koy nettali. Waaw, te Yàlla mu bañ dara ti kenn. Kon nag maa ngi nuyu ñëpp, di baalaax ñëpp. Waaw, kon nag bisimilah.
Jërëjëf. Nee naa leen seen émission Peul Fun Time la, ba tax na fépp la ñuy dugg. Père, balaa ñuy tàmbali leen, danga ñuy xamal Père Birahim Ndiaye mooy kan?
Waaw, Père Birahim Ndiaye de moom, ah, xëy na du ma ne ñëpp ma xam, waaye ñi ma xam yëpp xam nañ ne maa ngi juddoo Ndakaaru gi, Colobane, màggee diggante Buun ak Kër Massar, parce que Kër Massar sama dëkki maam lañu, samay mbokk rek fa ne. Sama papa fa la juddoo, Buun it fa la sama kër nijaayu papa la. Waaw, sama maam Matar Mbay ma fa dëkk, yaayam ak yaay sama maam Xuja mi jur sama papa bokk ndey ak baay, kooko yar sama papa. Kon Buun ak yooyu yëpp dëkk dëkk ñi koy dégg nag dañuy defee ne Buun dëkk bu yàggul la, waaye fu sama magi papa sax juddoo, te sama papa 1912 la juddu. Kon xam nga loolu tey foofu du tey, du tey. Te sama papa ñu ko mag magaat magaat sax ñoo ko fa. Waaw, kon tey dëkk yooyu yàgg la. Foofu laa foyee sama ndaw, jàng fii Njaareem. Sama papa nag policier la woon, nekk Thiès, yóbbu ma Thiès, jànge naa fa tuuti arab, jóge fa ñu affecté ko Diourbel, ma jànge ci Diourbel, def naa carrière. Dama lay brefal rek, def naa Bambey daara 2 ans, ñibbisiwaat, sama papa ma jël si. Yooyu yëpp ay détails yoo xam ne ak bu xajul ci benn émission.
Dëgg la.
Dama lay cofal fu nekk rek, jaar naa fa jaar.
Dëgg la.
Waaw, loolu.
Mais ñun dañuy toog waxtaan ak yow.
Waaw.
Ndax loolu la ñëpp bëgg. Loolu la àdduna bëgg. Képp kuy dundeel dundu làmb, di bëggee làmb rek, tey dañ lay kontaane yow. Dañ laa bëgg, ndax nag kenn du tudd Père Birahim gars yi ne accam mukk ci àdduna. Koo wax ñu ne dafa am technique, dafa xam làmb, xam nga loolu rek sant Yàlla la. Kon buñ toogee ak yow duñ ko sorxo sorxo, dañuy jël suñ temps waxtaan ak yow li nga xamante ne dina njëriñ askan bi, njëriñ ñi nga xamante ne mooy mbër yi takk ngemb, njëriñ ñi nga xamante ne dañoo bëgg mbër yi. Tey nit bëgg na la ndax mbër, parce que da nga wax ci mbërëm lu rafet. Nit bëgg na la ndax mbër, puisque da nga wax ay défaut mbërëm, mu dem ba reconnaître loolu. Te Olof Njaay rek nee na wax faa muy njëriñ wala muy yeete. Te yow loolu dafa nekk ci yow. Mais nag Père bi, bëgg nañ xam tamit làmb ji naka la duggee ci yow.
Waaw, lamb moom, bu ma la waxee dëgg, li ma ci duggee mooy maanaam dama judd rek mu nekk sama yaram, parce que sama yaay ngi ma doon wax bi muy dund, mu may fàttali, man fàttali ma sax bon booba xaw ma ko, moo ma ne mas naa topp ay mbër ba réer. Booba temps Dakar, xam nga temps dimanche bu jotee mbër yi dañuy takk ay sér, ñu jël leen ci benn kër, ñu ngemboo fenn, tama yi dar leen, ñu jëm làmb ja. Xamaa ren Cheikh Ngom la woon, xamaa ren Sénégal, xaw ma banaa leen, waaye sa mas naa topp ci mbër daal ba réer. Waaw, bëgg la boobu boo xam ne dafa judd rek mu nekk sama deret. Nii nit di bëgg rek, yow rek bëgg dara rek, loolu rek lu bëri moom sama folo boo xam ne bii dafa nekk ci sama xol ba nga xam ne bii moom laay waxtaane, moom laay defee, moom fu ma mës a nekk nag. Même daara ji ma doon jàngee neen kër waa kër Sëñ Abdoulaye, waa Njaareem, bu ñu seetaanee émission bi nii Ku mel ni Abdourahmane Diop, maa ngi koy nuyu de passage, ndeysaan, ak waa Jurbel yi moom, ñoom daam seer, ñoom gaa yëpp. Ku ci ba ci dégg ci làmb da nga naan lee Ibrahima Ndiaye xamoon naa day bëri rek lay def, xamoon naa dina bëri.
Am ko bëggoon tellement.
Non, sama folo woon, moom laay waxtaane, moom laay defee lépp.
D'accord.
Même Thiès bu sama papa, sama papa daawul bëgg ma doxi. Samay copain bu ñu mësaa ñëw seet si ma, bu di fosee ak man, mu day jënd sukkur warga ne ma attaaya leen pour sama papa bañ ma dox ba génn waa. Mais dama naa ne bala ñoo attaaya dañuy bëri ba pare. Mais ñoom bëgguñu woon bëri nag, waaye ñoom bala maa wax sama xol neex ma daan leen ñoom ñëpp ba pare door ñu attaaya.
Ngeen soog a xàppi.
Ñu door attaaya, waaw. Sama neex bi may nekk xale tamit di nekk buur ak yooyu tamit, mbapat fu ne dem naa, guddi lu ne daj naa ko ci làmb. Làmb nee naa la li ma leen li ma ci daj waxuma la, dama daan dox diggante boo xam ne bii, par exemple nga fii ñu nekk nii, xam nga ñu ngi parcelle, ma doxe fii lu mel ni sa fii ba Sandaga.
Ndax làmb.
Ndax bëri ji mbapat bu guddi mu tas ay 2 heures du matin ma daw ñibbi si waat. Bu amee commandal dem, su ma amoon ko caaray kaw mbapat bi nekkoon usine ndox, xam naa am na xëy na ñëpp dina am ñu ko seetaan. Dégg nga, may ànd ak ñoom jibi seeg ñoom mbayka ndeysaan, xale yëpp. Waaye bu ma leen nee nañ dem, am na ñu sawar bëgg làmb, am na ñoo xam ne bëggu sawaruñ ci. Waaye man fu làmb am fu ma dégg, muy Kër Mbay Fall, muy Malika, muy Yëmbal, muy Mbaaw, muy fu ma mës a dégg mbapat rek, guddi gi dinaa dem, dinaa fa demal sama bopp.
Di nga dem.
Feeg daanu ma ba ñu jeex nag du ma kontaan. Wallahi taala yi ñi may seetaan kay, ku ci wax dana dañ dugg ci site bi de, loolu amul. Waaw, man kay lu leer nañu lay wax. Te Gubbi naa bunt bi, ku ma ci wax loo xam ne li may wax amul, ñëwal ci site bi, site Pël bu rafet, nga ñëw ci site bi, waxal tur bi.
Kenn du ko yee. Bawol TV.
Bawol TV.
Droit de
Ngay leen Birahim Ndiaye ba mu demee këram mu wax nangam ak nangam, loola amul. Am na benn waay bu dëkk booru Jandeer côté yooyu, ñu di ko fa booy ndoy, léeg-léeg mu woo ma fii booy ñu waxtaan ak ñoom. Waaw.
Père, yaa wóor.
Waaw, damay wax lu ah yow du ma waxantu.
Mën nañ xam Père.
Waaw.
Mën nañ xam kañ nga njëkk a bëre ci mbapat, ban mbapat nga njëkk a bëre?
Loolu kay
Ak nan nga def ba dem bëre ji brusquement ak parents yeeg ñooñu?
Non, parents yi, man bi may bëre, sama papa gisuma woon booy bëre booba, parce que sama papa yëgul woon ne sax maa ngi bëre. Benn jour daal ñëw naa buun booba mu ngi Thiès, ñëw buun fekk ñu tëgg waa Kër Massar, ñu tëgg mbapat, waa Malika ak waa Mbaaw yëpp ñëw tëgg foofu. May daan di daan di daan daan ba mujj gi sama papa ngi toog ak Baye Thiam ndeysaan, mu daal ne: "Waaye yéen, kii daan xale yi kan la?" Ñu ne ko Birahim Ndiaye daan xale yi, Birahim day daan xale yi, ponkal yi mu daan. Mu ne waaw. Mu ne: "Ah, yow da ngaa mën a bëri ba daan ñii." Ndeysaan, xam nga ñoom it fooy nañu bëri, parce que mënoo juddoo ci banlieue bi nii te fooy woo bëri, mais nag soriwuñ ci arène bi noonu.
Maanaam yow ponkal yeeg ñëpp nga Est-ce que xam nga ne jamono jooju moo ko fekkee woon daaneur laa lay tuddee.
Ñëpp laa doon daan.
Le grand Daaneur.
Waaw. Waaw, parce que man dama amoon benn affaire boo xam ne bii dama rusoon a bëre ku tuuti. Waaw, man bu ma bëree ku tuuti damay rus a bëre ku tuuti, wala may gër di takk ay fas, di takk ay téere ak affaire yooyu, rusoon naa ko, parce que dama naan fas gi bu ma ko takkee bu ma daanee dañ naan fas gee tax ma daan. Moo tax non, te dama mënoon téq, ku ma dóor sa ngàdd sul téq naa la, parce que ku ma xool sa wax mën ko téye rek dama naan maa la mën, waaw.
Nga ne ci mbapat.
Waaw, ma mbapat yi daan mbapat yi booba nag, mbapat yooyu mbapat yu mag laan doon, dëkk ak dëkk la woon. Waa Mbaaw dañ daan ñëw.
Ay lan lañ doon teg?
Amul teg, amul teg, amul dara. Déggoo guddi gi waa Mbaaw dañuy doxe mbaaw.
Amul teg, da ngeen doon bëri nii rek.
Déedéet, dañuy bëri nii rek, amul dara.
Avec plaisir.
Avec plaisir, amul dara. Dara duñ la ko jox dara, paas sax doo ko ci am dara.
Mais père
Waaye kontaan nga bi nga demee mbapat ma yaa ko toj mbapat ma, ñu ne kan moo toj làmb ji, ñu ne diwa toj làmb ji, diwa óbale làmb ji. Kër Massar digganteem ak buun dama ko daan dox daw guddi ba ay minuit, une heure, mbapat bi tas, ma dawee foofu ñibbi si buun fanaan. Bu ma xëyee dem tool. Yooyu yëpp dama ko daan def. Mbapat Booba temps suma fola, suñu fola boo xam ne wutuñu ci xaalis ba xaalisu mbapat maa ngi ko commencé ñoom Ndakaaru fii.
Mais père. Arène bi kañ nga dugg?
Déedéet, du arène bi. Fii Ci arène am na, gis nga fi ñu tabax école ma Dieye Sall, xam nga ko?
Waa ci arène bi. Man de
École ma Dieye Sall bi ne HLM, xam ngeen école boobu?
Xamuma ko de man, xanaa ci
Am na école bu mag bu ne foofu, école bu mag bu ñu école ma Dieye Sall, moo nekk booru HLM 1. Nit ñi deewuñu ba di yàq ci ko seetaan. Fekk na premier jour bi ma fa jëkk ñëw, huit personnes laa daan ci genn guddi, fekk ma jóge semaine nationale.
Boobu ay entraînement kese la woon?
Déedéet, mbapat, tëgg mbapat.
Non, boobu ma ne say entraînement rek moo la téye woon.
Mais lu non lu may fooye la.
Boobu père loolu lekk cere wala fonde?
Non, lu may lekk cere li nit ñi lekk.
Li nga doon Lekk diwlin du bëri.
Déedéet, li ma ñi lekk rek laay lekk, li ñuy lekk rek laay lekk. Booba sax xëy na sama dund na mu waroon a mel sax melu ni, parce que aw ma woon dépense. Xëy na sësu ma woon carrément bi ma sampee kër ak léegi.
Mais boobu lekk gi nan la demee woon père?
Lekk yi ñuy lekk rek lañ doon lekk.
Bokkoo ci ñuy wax lii laay lekk.
Déedéet, yooyu man aw ma ko woon, aw ma woon yooyu.
Nga toj foofu daanu huit personnes.
10 personnes genn guddi. Ndey ñaaw Sàmb, yàlla na ko Yàlla yërëm, daal di may sër bi mu ngembo woon, daal di ma koy may, ne ma jëlal sër bi, may naa la ko. Ma ne ko non, denc ko rek, léegi ngoon gu jot ma ñëw.
Ca ngoon nga boo ñëwee cinq laa fa tegale. Mujj gi gars yi bëri naa fa ak Manga 2 mii. Manga 2 bëri nañ ci mbapat moom, mais bëri ba jotul àgg nag. Dañoo dëgg léewante, commencé am ku téye, am benn mbokkam ñëw téye ci ngemb li, xëcc ko mu dem. Dégg nga li ma la wax? Xëcc ko mu dem. Ñu toogaat ba mu yàgg, mu ñëwaat, ñuy dem ba waa ji léewtoo, keneen ñëw, kenn ñëw xëccaat ko télé Yuusu Jën. Li may wax kay rajo la, maa ngi dund, maa ngi dund. Dégg nga li ma la wax? Yuusu Jën jël rajo bi ne ko: "Maa nga soo dee bëre nga bëre, soo bërewul nga bàyyi. Soo bëggee bëre nga bëre, soo bëggul bëre nga bàyyi."
Boobu lan moo xewoon?
Dara. Ah, bu xëy na bëggul woon bëre ak man rek. Mais saa yu arbitre sifflé ba ñu bëgg léewtoo rek, am ku téye ngeen moom xëcc yóbbu.
Boobu ca boobu tas.
Waaw, mujj combat, waaw, ne tere ko. Saa yu bëggee bëri mu tere ko, ba noonu la combat ba noonu la mujjee.
Noonu la mujjee.
Noonu la ñu mujjee ba nit ñu ba ñu mujjee ba noonu ñu mujjee boole ñu arène nag. Boobu mbapat la woon fii ci école ma jëy Sall, booy dugg HLM 1, pourtant foofu xam ngeen ko, moo den ak Sébi Sall.
Foofu faa ñu xooli ko.
École bu mag boobu xam ngeen ko, école bu mag la léegi.
Foofu faa ñu xooli ko. Bawol TV ak Kéwol.
Bayal boobu, bayal boobu école bu mag la léegi.
Faaw ñu xooli loolu, père. Léegi arène bi. Père Birahim ci biir arène bi.
Waaw, léegi nag après ma dugg arène, bon, ñëw, waaw, commencé Kër Massar laa jëkk a bëree benn combat. Benn combat jooni jooni, booba jooni jooni day am, da ngay ñëw rek am koo xam ne kii ki mun bëree ñëw, loolu ñu taxawal benn combat léegi rek, jox leen avance ngeen bëri léegi. Ñu boole ma ak sama benn xarit, kooku sax mujj gi sama doomu ndey la, Mbiita Njaay.
Da ngeen a mujjee xaritu.
Waaw, Mbiita, sama Mbiita kay, ku ma dégg ma dégg ko wax. Après ñu yow ma daan ko, Yàlla ma ci ndam.
Bi nga koy daan sa xarit la wala après nga ko?
Déedéet, booba xaw ma, keroog laa ko mos a gis. Keroog laa ko mos a gis, keroog laa ko mos a gis. Dafa ñëwoon, dañu doon tëgg benn làmb rek, ñu indi ko fa, mu ànd ak ñoom, mu ànd ak ki doon tëgg làmb ji, ñuy wut benn jooni jooni rek, boole ma ak moom. Mooy sama première arène. Ci laa jóge nag, ñu jox ma ma jaw, indi ma benn waayu Pikine bu ñuy wax ma ndaw gaañu na ndeysaan, Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Amiin yaa
Man daan ko, ñu indi beneen booy bu dëkk sa Thiès. Kii ñàgg, ñu di ko ajas. Booy ñàgg ko yoroon ndeysaan. Waaw, keroog kooku bi ñu ko ndee maa ko daan. Waaw, ma neex la fa nag après succès bu fo dof, succès bu rëy. Ñu nekk ci làmb ji boobu, noonu laa duggee arène commencé. Keroog Double Less Boy Bambara seen combat bi njëkk a bëre foofu ci Demba Diop ci stade bi boobu, maa bëri quatrième combat bi.
Boobu yaa
Ak ku ne waaw, keroog la ak Youssou. Benn xale waalo, Yàlla def ma daan ko moom it.
D'accord, léegi nag dañuy ñëw si sa diggante mooy ancien gloire yi tey. Comme ñi nga tudd, am na ñoo xam ne tey génn nañ, Yàlla na leen Yàlla xaree àjjana. Muy suñu papa Mor Fadam. Ñoom père Doubalès. Père Fallaye. Suñu papa Robert. Ñoom père Mbaye Guèye, sa relation ak ñoom. Mbëru démb yooyu, lan nga ma mën a wax ci ñooñu?
Waaw, mbëri démb yi de ñi ma ci seex, xam nga.
Ak ñoom père Ali.
Waaw. Ne mbëri démb rek ñi ma bokkal génération, dafa ci am ñoo xam ne ñoo mag génération. Ñooñu presque ma leen di seetaan booba xelaa muy Falaye Baldé, Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Amiin.
Dégg nga, kooku mag léegi nga ak ñeneen ci Double Less moom mag carrière, dégg nga, waaye ñooñu ñëpp génération bu duggante la rek. Bi ñuy jeexal ñun la ñuy fël quoi.
Dëgg la.
Ak ñoom Papa Karang Mbaye Guèye moom sunu grand la boo xam ne bi nit ak toppam rek la. Daanaka ay morom lañu, parce que nit ki nga magee 1 an, 2 ans, 3 ans yi ay daanaka ay morom ngeen ci làmb.
Dëgg la.
Mbaye Guèye ay 2 ans la, parce que Mbaye Guèye kii rakkam bi topp ci moom benn weer la ma magee.
Dëgg la.
Malick. Kon xam nga kooku ay morom lañu. Ay seex lañu sax maa moom, parce que est-ce que mat na weer? Waaw. Relation bi nag jàmm rek a ci am, jàmm ci am, parce que association des anciens lutteurs bii maa nga doon jiital, man maa ko taxawal, maa Amadou Kati Diop.
Posa.
Loolu kon.
Waaw.
Waaw, association boobu yi fi ñi fi ay sos yëpp 73 ak léegi, association bi ñu fi taxaw maa ngi ci biir.
Ci mbëri.
Waaw, bii ci passé tamit man maa ko taxawal, man ak Amadou Kati Diop ñoo ko xalaat dox ko béy ak jël maam góor gi, maam ñu def assemblée fal maam góor gi Manga 2, maa ko jëli këram. Keroog bi ma ñëwee dama koy dañuy former association des anciens lutteurs, dafa ne ma duma bokk.
Lu tax?
Ma ne ko mu ne ma dañ may siis, ma ne ko kenn mënu laa siis, champion bu toll ni yow ak carrière bi nga def ci làmb, dégg nga, tey jii ñu formé association des anciens lutteurs, ñu ne doo bokk. Xam nga loolu ko wax ñi ma ko wax fu ñu koy waxee, kenn du ko ñi ma wax. Ma ne ko bokkal, waxtaan ak moom bu convaincre ne ko ñaata, mu ne ma ñaata la ñuy cotiser, ma ne ko 1000 francs par mois, mu yëkkati 12 000 francs jox ma, parce que maay trésorier boobu. Nii lañ jàppee ñu ànd booba ñett ci ñoom, bu ñett ci moom, dégg nga, ndam si Yàlla si dul bakka saar, Yàlla na ko Yàlla yërëm, dégg nga, Boy Bambara riis cat, ñu ne ma mànga bu ko ci boole.
May leen bu leen ko wax parce que Manga mun Xaw ma lu tax ñu wax ko.
Lan moo taxoon ñu
Ñoom noonu lañ ma wax rek, lañ ma wax rek laa lay nettali. Dugguma ci seen biir xol xam lu tax ñu wax ko. Xam nga xaw ma ko. Lu leer laa lay wax. Waaye ñoom bañ ma waxee la liñ ma wax daal, wax naa loolu, ma ne ko, ma ne leen loolu bu nu leen ko xalaat parce que Manga 2 kenn bëgg a dugg ci làmb ji, bëgg a bokk ci association des anciens, kenn mënu leen ko dindi. Te loolu nañ bàyyi rek te gérer ko.
D'accord.
Waaye addinay dox, addinay dox ba ñu jaxase biir bi, affaire bi taxaw, ñu dem a dem ba ci biir. Dégg nga rek, xam nga rek àddina boo toogee ci rajo, télévision, du lépp nga mën a wax.
Dëgg la.
Da ngay am loo mën a wax, am loo xam ne da nga ci éponger rek mu dem. Waaw, parce que mën naa yee fitna, te bu yee fitna da ko dul jar. Bàyyi mu dem, Yàlla mi nga gëmul newul, Yàlla na Yàlla àtte dëgg ak fen.
Amiin.
May ñaan ci kàttanu Borom ba tabaar ci ci seen rajo bi laay, seen télé bi laay waxe, ñoom ñëpp, dégg nga, la commencé ca kaw ba ca suuf, Yàlla na ma Yàlla àtte ak ñoom.
Mbëri mag.
Waaw, ñoom ñoo laa wax, Yàlla na ma Yàlla àtte ak ñoom. Benn ci Manga 2 bi nga xam ne moo jiitu, parce que na ma sonne ci moom ba mu yor ko, ba yor, ba fexe ba mu yor mbir mi, ànd ak moom ba taxaw ni ak fi mu mujjee, Yàlla na nu Yàlla àttee.
Maanaam
Lu leer naa ñu la wax. Waaw, li may wax lu leer naa ñu lay wax, ci télévision laay waxee, dégg nga, moom xam na, man xam naa, Yàlla xam na, bu dégloo dina xam fan la ñu jaar maak moom ak fan la ñu jaar ak mbir mi naan demee ak ni mu mujjee.
Moom suñu papa Manga.
Waaw, ak mbir mi ni mu mujjee ak man la ma ca sonn ak la ma ca daj, daj ko ci.
Maanaam ci association bi.
Ci association bi ak association ba na mu mujjee, na mu mujjee yëpp, ñoom moom xam na, man xam na, foofu laay yem ci loolu. Yàlla daal gëmul nelawul, mooy xaale kulli shay'in, te moo xam lépp, moo xam li nëbbu, xam li feeñ. Yàlla na Yàlla àtte dëgg ak fen.
Dëgg la.
Ñun ñëpp, waaw.
Yàlla na Yàlla defar.
Waaw, loolu rek laay ñaan.
Ci kàttanu
Parce que àddinaa ngi noonu daal, waaw.
Àdduna dafa doy waar.
Waaw, moo tax tam bon Parce que lii lépp li ma doon bañ nii, ba ñuy xalaat association des anciens lutteurs, dañ doon xalaat kat yi bi ma ko waxee ne ma dañu former association des anciens lutteurs, ma ne ko loolu lu rafet la.
Mais Yàlla baax na. Dëgg la.
Ma yor sama téléphone, yor sama oto, di wooy gars yi bu ñuy def réunion, maa ngi dem jëli ndem si Abdou Bakar Sarr, maa ngi dem fii laay jógee ne ko téléphone, ne ko Duudu pare nga.
Amoo ci lu la neex daal.
Waaw, amoo ci lu ma neex. Ma ne doo jëli ko, jaar jël maam góor gi, jël maam góor gi bu ayee fa kii nu mu tëddi Géejawaay ci jabar gi, maa ngi dem jëli ko.
Dëgg la.
Waaw.
Dëgg la.
Daaw ci def ci lu ma mën, waaye gis nga fa mujj ak la mujj yëpp ak la ma ci ma fekk. Waaye nag comme li ma la wax rek, Yàlla dina àtte lépp.
Amiin.
Waaw, ku nekk ci dëgg Yàlla nga xam ne, ku newul ci dëgg, bis dana ma si ñëw nga xam ne Yàlla nekk ci dëgg rek a wóor.
Lu dul dëgg lu yàgg.
Waaw, jërëjëf.
Yàlla na Yàlla defar lépp daal, yi àdduna amul solo.
Waaw, amul solo.
Waa léegi ñu ñëw ci sa biir écurie nga bëre bàyyi làmb. Sa biir wax ne nga da nga koo bëgg sa biir xol ba boo koy waxtaanee sax moom ngay waxtaanee pour nga kontaan.
Waaw, booba dans le temps jamono yooyu. Loolu
Ah, mënoon nga bàyyi làmb, micro bi, mënoon nga bàyyi làmb leen nga téye ko nii, mënoon nga bàyyi làmb nga ñëw nekk ci yeneen activité, mais dangaa bàyyi ñëw ubbi sa écurie, téye xale yi, di leen tàggat, di leen bëreloo, di leen won ne que nii la ak nee la. Tey jii nii xale yi nga yor ci biir écurie bi, lan nga ma mën a wax ci ñoom? Ndax ku ci mel ni Saalum Saalum dem na, Pape Mor Lo, DJ moom carrière bi dafa mel ni xaw na nax saay. Tey ténor yooyu noonu ñu doon dégg, déggatuñ leen ci écurie bi, problème bi lan la ak jafe-jafe yi?
Waaw, xam nga jafe-jafe écurie mu ngi mel da ngay jur sa njaboot, Yàlla jox la nga njaboot tey, di say doom di former, sonn ci seen jàng, sonn ci seen lépp, mais du ñëpp a réussir.
Dëgg la.
Daf ci am xale yoo xam ne seen xel day neex ci réussir, am na ñoo xam ne seen xel du neex ci li ngeen di jàngal. Loolu day am ci àddina. Écurie nag dafa ci am ñoo xam ne ñii mën nañoo bëri waaye matuñu mbër. Ñenn ñi mat nañu mbër, mais ba tey seen bëri des na, seen xam-xamu làmb dafa des. Mais am na ñoo xam ne ñii bariwuñu doole, gudd ñu, rëy ñu, mais tam ba tey seen xam-xam, seen bëri dafa am fu mu desee. Parce que doon champion arène yombul. Champion ci làmb lu Yàlla yi def ci nit rek la.
Dëgg la.
Waaw, daanaa wax sama benn xarit ku mën a bëri, ndeysaan, dama ko daa wax gaayen ba ne dañ teel a wuti métier.
Dëgg la.
Nañ teel a wuti liggéey parce que ñun mën nañoo bëri waaye matuñu mbër. Parce que boo guddul rëy, ah, romb 100, 200, 100, 120 kilos, 130 kilos, doo yàgg ci làmb. Ay jaaruwaay la rek nga jaar ci for ci li ngay for dem sa yoon.
Dëgg la.
Waaye boo tuutee gàttu te maam am na ñoo fi xam ne ñi mën nañoo bëre waaye seen bëri du sori parce que dañoo amul doole. Ku ci amul doole sa bëri du yàgg.
Mais doole boobu nan la ñuy def ba am ko?
Doole boobu lu Yàlla def ci nit la rek, du kenn koy def sa bopp.
Liggéey.
Dama ne du looy liggéey, du def bind moom, Yàllaa koy def ci nit. Yàllay bind kii njool, kii gàtt.
Dégg nga?
Mais damay dégg des fois bëri naan yokku cere dolli ñeex.
Waaw, loolu seen wax la rek, seen logo waxtaan la rek, logo kii la rek, waxtaan maanaam xoromal la rek.
Waxi mbër.
Ak genre taasu la rek, du wax waxi àdduna rek, ay taasu rek. Waaye ku yokk cere yokku ñeexu ak doole taay. Est-ce que nit mën naa entraîner ba gën a màgg? Nit mën naa entraîner ba gën a màgg? Nit mënta entraîner ba gën a yaatu. Mën naa yokk nag poids am nag yokk ak wér-gu-yaram yokk ci loolu, ça dépend ci sa dund rek, la ngay lekk ak la ngay naan ak sa entraînement rek, sa xel dal, nga am dépasse, di lekk bu baax, di entraîner, di noppalu. Loolu rek kattan la. Waaye nga njool àgg ca kaw, loolu bind, loolu Yàlla koy def ci nit. Moo tax dafa am loo xam ne entraîneur mën na ko def ci nit, waaye am na loo xam ne lii entraîneur mënu ko def ci nit.
Dëgg la.
Xam nga mooy lan? Xel mu neex. Yàlla may la xel moo xam lu nit waa ji wax doo ko fàtte, lu mu la jàngal nga xam ko, loolu Yàlla koy def ci nit rek. Benn fit tamit nit Yàlla koy def ci nit. Nit ne toll di bâtiment bi ragal ragal ba mel ni gënal. Ay mbër yu bare ngi ci làmb ji, su ma leen wax ni ñaay ragal la, da nga naan leen waa bi lu tax nga wax lii.
Day tàppet. Maanaam Ay tapet lañ maanaam.
Ay ragal lañu. Du ma àgg ci moo boobu, yaa koy wax moo boobu, man du ma ko wax. Waaye dama ne ragal kay jeexal nay wax.
Père, ragal mooy tapet rek.
Waaw, loolu yaa wax loolu, man moo boobu du ma wax yooyu. Mais dama ne ay mbër ngi fi yoo xam ne man xam naa ne ay ragal lañu.
Ay ragal D'accord.
Ragal kay mooy ko ñemewul.
Ba pare bëgg a bëri.
Waaw, ah, du ci dara. Man ba dégg naa teg benn seen benn mbokk journaliste benn toog mu toog ci télé naan woy, ah, man bu ñu nee mbër dafa ragal, dégg nga li ma la wax, dafa ragal, ah, dama koy weddi parce que boo xasee takk ngem ba dugg ci biir ragalatoo. Ah, déedéet, waxul dëgg de, ak a wutee la mu wax te dëgg. Te kooku journaliste bu mag la.
Dégg nga loolu.
Waaw, te li mu wax dëgg, loolu amul.
Fit daal mooy nit.
Léegi fit moom dañ luy nit di judduwaale la. Fit dana dab nit it, da nga ko judduwaale, da nga ragal ba mu yàgg nga dem ba nekk mag am fit. Day am.
Dëgg.
Waaw, parce que boo gisee ragal boo ku ñii ñëpp te li ngeen doon xale bi ngeen nekk xale, amoon na benn ragal bu nekkoon seen koñ, nga xam ne xale yi ku jóg duma ko, mu ne ëpp ci doole ba pare ragal la, ñu di ko duma, di ko nenn, lu mu yor ñu nangu ko. Waaye kooku day xëy rek nennu ñëpp.
Dëgg la.
Day xëy duma ñëpp.
Tey loolu.
Kon xam nga ne xale bi muy ragal, bi muy xale ragal la woon. Waaye bi mu màggee fit wi ñëw na.
Fit bi ñëwoon mu
Loolu ça arrive, day am. Làmb doo koy door dugg doo ko ñemee.
Waaw, d'accord.
Làmb soo ci door dugg doo ko ñemee, waaye boo demee ba ci biir demati demati rek.
Boo demee ba accro.
Waaw, fit wi commencé ñëw.
Dëgg la. Léegi nag ba tey ci biir kii bi la ñuy desandi ak yow. Écurie bi, sa taxawaay ci biir écurie bi ak xale yi nga yor, lan nga ñu ci mën a wax? Yan coach ñoo ci nekk? Ak yan entraîneur ñoo nekk ci écurie bi pour mun a suqali écurie bi, ñu leen di dégg fi ñuy dégg yenn écurie yi ak xale yi ci ne?
Waaw, xale yi Loolu nag la ñu amul. Entraîneur bi man la, ba may wér di toog di entraînement, doon dem di entraîner boy yi. Fajar gu ne 4 heures du matin laa yow nekk ci terrain bi. Xam nga foofu ngeen jaare wala déet?
Waaw.
Terrain bi fi laa daan tëgg mbapat. Xale yi nga gis fi, ñoom Modou Lo yeeg ñoom Balla Gaye ñi ñëpp ak ñoom Sa Saw de kii rakk ji Papa Sow ak ñëpp fi lañ daan bëri. Ak xale ay ñoom Balla Gaye, ñoom Elton, ñëpp fii mbapat mu neex laa doon tëgg fii.
Mbapatu Père Birahim.
Waaw, fii lañ daan tëgg. Mais gis nga booba 4 heures laa leen fi yee, mais booy yi dem nañu ba ku ma ci woonee la ñu war entraîner sax nga ne père day rey de, ku fa dem dee ay père di ma moytu. Ma xam ne comme ñoom nangu ñoo liggéey, te ku ci nangu la liggéey doo dem. Saalum formé wu ma ko, mais maa ko yokk lu bëree bëri, parce que bi muy ñëw ci man, ñu di ko indi ci man nii, Saalum respecté, jox na ma cër, gisul ci man ñàkk fula, gisul ci man ñàkk fayda, gisul ma ci ma gis ci lu man bëgg dërëmam, lu may di ko jàppale pour bëgg mu redressé wu, bàyyi jóge yoon wenn bi mu nekkoon ba nekk ci yoon bu baax. Loolu rek laa ko doon wutal. Yaayam gërëm ma, ay fam yépp gërëm ma. Gis nga kalaaf bi ni mu doon daan ba muy daan assurance fii, di daan ñoom Garga Mbossé, di daan ñoom kër jeen kay pokkal yëpp di daan di dem rek nekk bonne voie. Waaye nag dara bu la nuy see da nga koy téye. Pape Mor Lo, gis nga ko, nee naa ko ku soppalu nga, ku la gis bëgg la. Maanaam loolu Yàlla ko bindee noonu, nit ku soppalu la. Dégg nga, gentleman la, tubaarkaal boo xoolee. Mais bëri bi su dama ko naan na nga góorgóorlu sa bëri, dafa mbappate mais arène wul, parce que ñi koy daan ci bëri simple bi nii, ci bëri arène bi, kenn mënu ko jël daan bëri simple. Maa la wax lii kay.
DJ.
DJ am na gabarit bi, am na taille gi, mais dafa des. Te la ma bëggoon a liggéey moom xaaru ko fi.
Daa teel a xaar.
Waaw, déet, xaddi xaw ma moo xaddi, xaw ma moo xaddi, waaye xaaru ko fi daal, jeexal na wax. La ma bëggoon a liggéey moom jotu koo fi xaar ba mu toogee ne day dem HLM, day des seeti HLM, dem fële ànd ak gars yi ñëw seet si ma fii. Ay coach am yooyu ñu dédommagé ma, yëkkati fii 75 000 jox ma. Ma ne ko non, baal naa ko lépp, may naa leen ko. Jaxate daal yëkkatiwaat 25 000 ne ma kii nag man maa la ko may. Ma ne ko non, non, du ma ko jël parce que dama ko maye ci lii. Xëy na leneen mën nañoo daje nga yéene 25 000 may ma ko, waaye doo ma ko may ci lii. Jëlal, baal naa la lépp.